Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Man de damaa toog moom yàgg, sama yaay yónnee ma audio, ma liir ko, mu ne ma ca le 12 ba la. Ma ne ko ban le 12? Ma ne ko yaay, yow séeréer nga, yànda koddu nga am. Mu ne ma non, le 12 ba la. Mais le 12 bi, le 12 bi garaaw naa. Wally Seck, ni ngay def nit ñi moo garaaw. Barki alxuraanul karim, wër na Serigne Babacar Sy. Sénégal, waxuma la Sénégal, dama leen a jëlle international. Yow yaa dàqa way ci monde bi. Non mais doo nit. Barki alxuraanul karim, yal na Yàlla guddal sa fan. Billaahi, yow yaay songo Esplanade Grand Théâtre di ko feesal, yaay songo Bercy di ko toj, Don Ousmane yaa koy toj, Don Pullman yaa koy toj, Zurich yaa koy toj, London, Italie, foo dem ci àdduna bi Wally Seck, foo wiire Wally Seck. Le 12 bu kenn manque, le 12, non, le 12 Grand Théâtre. Mais Wally, fan si ñi ngi may laaj, xoolal ngir Yàlla, boo dugg see bi ngay dugg see dana garaaw, mais boo paree xoolal, dimbali ma rek. Deretu faramaare no Kajoor ak Bawol rakit na bopp bopp, faaw nga may ñu ko waay waay. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Maa ngi bëgge ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar sama gars yi, di leen bëgge bu baax. Maa ngi nii, dama doon sangu nii sànq lay doog a pare sangu. Yaa ngi dégg? Léegi gars yi, live fu tey bi nan ngeen bëggee mu demee? Parce que démb danoo commencé ñu dugal ween, xam nga, dugal gel bi, xam nga, dugalul affaire bi ci biir data bi quoi. Loolu moom moo may énervé nii quoi, parce que tey nag, tey live bi dafa war a neex. Instant bi commencé gunde gars yi, tey teel ngeen a ñëw de. Kan moo leen yónnee bàyyi nu mu demee noonu? Tey da ngeen a teel a ñëw. Commencé gunde, commencé gu ma. Non non, dama leen di yëgal na leen pare naa sangu, maa ngi préparé daal, parce que man dama bëgg bu ma leen di tegal, ma tegal leen loo xam ne nii day katt ndayam. Xam nga, comme que l'homme du Instagram la, dama war a dëgg nday Instagram bi, dama war a teg lu leer quoi. Man chaque jour dama war a indi lu leer, dama war a teg loo xam ne bu ma ko tegee rek dañuy xam ne l'homme du Instagram teg na. Commencé gu ma de, non non, damay doog a pare sangu, sangu laay doog a pare nii, dama def bu ndaw nii rek, bu ndaw nag, waaw. En attendant nag, en attendant may pare, xam nga, di préparé wu, yéen ngeen di préparé wu, xam nga, en attendant may préparé wu, ngeen di préparé wu. Gis ngeen la 12 Wally Seck bi, gis ngeen ko, moom laa publier léegi. Yéen ñëpp na ku ne dem bindal ma ca la 12 ba la. Commentaire yi na fees dell ca la 12 ba la. Commentaire yi nag dama bëgg, parce que li tax ma bëgg ngeen dem commentaire Wally Seck ca la 12 ba la, yaa ngi dégg? Parce que Wally Seck dafa nekk artiste boo xam ne, barki alxuraanul karim, amul morom biir Sénégal. Gis nga Wally Seck bu bàyyi woon walay, bu bàyyi woon way, damay nday woo artiste yëpp ñu lem nday seeni fil katt ci ndayam toog, musique dootul am Sénégal. Partout dans le monde kenn du yorati micro way. Mais booy boobu du nit quoi. Non mais Wally Seck, Yàlla Yàlla guddal fanam. Le 12 Grand Théâtre, non gars yi, xoolal ca le 12 ba la. Commentaire yi nag, xam nga fan laa ko soxlaa? Maa ngi organiser wu de, mais en attendant may organiser, demal leen ma ci commentaire yi, bindal leen ma ca le 12 ba la, ca le 12 ba la, ca le 12 ba la, na fees dell ak ca le 12 ba la. Maa ngi coupé live bi, dem leen gaaw, man ma préparé en attendant ñëwaat ci live bi, ñu katt ndey wàcce fii. Am leen jàmm, am naa jàmm, kontaan naa. Ca le 12 ba la. Merci beaucoup gars yi.